Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi topp seen télévision Mafatihul Bichri, noo ngi leen nuyu waat bu baax, di leen ziyaara. Ngeen ko xamee, ci suba ba léegi ñu ngi ci màggalu Alhaji Mbàkke Bousso gi. Ñu ngi fii nag ci kër Serigne Modou Mame Bousso al imam. Bi ñëwee, ñu ngi fekk muy màggal màggal gi ci ni ko maamam diglee, muy ta'zimuhu bi sunnati, jàng alquran, jàng xasaayit, bernde, taalibe yi di ziyaar, mbokk yi di nemmi konte. Bi ñëwee, mu boole ñu ak kenn ci ak njabootam, muy sëñ Modou Bousso moom Serigne Modou Mamoun Bousso, mu war a ànd ak ñun ci waxtaan woo xam ne day jëm ci Alhaji Mbàkke Bousso, diggante ak sëñ Tuubaa, ni mu bokkee ak sëriñ bi, ak taalibeem ci sëriñ bi, ak liggéey bu am solo bi nga xam ne def na ko ci yoonu murit. Kon nañ koy jox mu nuyoo rek, ñëwal ñu ci tomb yooyu. Sëñ Modou, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bañ leen nuyoo, di leen ziar, di rafetlu seen teewaay bu baax a baax a baax fii ci kër Serigne Modou Mamoun imam, mi nga xam ne ci ndigalam lañu yëkkatee kàddu yi nga xam ne moom lañ bëgg a jëmale ci yéen. Ñu leen di sant bu baax a baax ci teewaay bi, tey ñaan suñu boroom yokku man-man gi ak doole ji ba fii télé yu mag yépp àgg ci àdduna bi, ñu leen fay dégg ci barke Maulana Cheikh Mbacke Bousso. Kon tey ñu bëgg a sànni ay kàddu rek ci jëmm ji nga xam ne mooy Serigne Mbacke Bousso, ci tënk bu gàtt rek, comme niñ ko sàkkoo. Kon xam naa ñu delloo la kàddu bi.
Ok, jërëjëf sëñ Modou ci nuyoo bu am solo boobu, macha Allah. Fi ñu tàmbalee ak yow rek mooy diggante sëñ Mbàkke Bousso ak sëñ Tuubaa, ni ñu bokkee ñoom ñaar, ak ni leen suñ borom boolee, ak itam ni ko sëñ bi fonke woon, ak liggéey bu am solo bi nga xam def na ko ci yoon murit.
Diggante Serigne Mbacke ak Serigne Touba moom, niñ bokkee lu diggante boo ko jaar rek, côté boo ko jaar rek, da nga koy daal di mën a daj, daal koy gis. Ndax doy na rek ñu ne Serigne Touba doomi bàjjanam la, moom tamit muy doomi nijaay Serigne Touba. Ndax Serigne Bousso bi mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Mbacke Bousso, mook Soxna Jaare mi nga xam ne mooy waajuru ku tedd ki di Serigne Touba radiyallahu taala anhu, ñoo bokk lépp. Kon foofu mën nañoo wax ne Serigne Mbacke Bousso doomi nijaayu Serigne bu mag bi la. Serigne bu mag bi di doomi bàjjanam foofu, ndax Soxna Jaara radiyallahu taala anha bàjjani Serigne Mbacke Bousso la. Serigne Mbacke Bousso moomu, waaye juróom wu jigéen di Soxna Faati Balla bintu Habibullah ibnu Maharam, mooy Mam Balla. Mook Serigne Mor Anta Sali ñoo bokk Mam Balla. Kon Soxna Faati Balla ak Serigne Mor Anta Sali ñoo bokk waaye jur wu góor, muy Mam Balla. Kon foofu tamit dañuy mën a waxaan ne ku tedd ki radiyallahu taala anhu doomi nijaay la ci Serigne Mbacke. Moo tax sax boo demee daan na ko moom Serigne, moom ku tedd gi daan na ko woowee, daan na ko woowee ci ëpp daanu jaar ci turam, waaye loolu la ko daan woowee: sama doomi bàjjan wala sama doomi nijaay. Mi ngi wax naan: usika yam na amati wa xaali wa fusta bil ixraaji wal idxaali. Ne ko yow sama doomi bàjjan, yow sama doomi nijaay, na nga xam ne kat takkal naa la garaatu, mën ngaa seet ku la doy ak ku la soob nga génne ko ci yoon wi wala nga dugal ko ci. Loolu mbind mu leer la loo xam ne sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu moo ko wax. Seen diggante ñoom ñaar nekkoon diggante bu yàgg, ndax seenu ànd mi ngi tàmbalee ci ba Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu nekkee ca daara ja. Sëriñ bu mag bi ñëwoon fa di ko laaj, fekkoon mu génn. Bi mu ñëwee, ñu ne ko: "Ah, yow Sëriñ Mbàkke kat, am na ko fi ñëwoon di la laaj." Bi mu laajtee ba xam ne, ba laaj ay meloom, ba xam ne Sëriñ Tuubaa la, dafa daal di génn daara ja, daw di ko dabi, di ko dabi ba fekk ko ci genn garab mu toog.
Ba mu àggee, Serigne Touba radiyallahu taala anhu fekk xel na fa ak lem, jox leen ñu naan ñoom ñaar. Moo tax Serigne Touba radiyallahu taala anhu daan na wax yenn saa yi Serigne Mbàkke Buso naan ko fàttalikul suñ lem ga maag yow ca garab ga, te boobu lii lépp dara xewagu ci. Waaw, moom la Serigne Moussa Ka di damaa xamatul nu mu tëkkatee bayit bi, waaye dane nee na yeesaa mu naa ko fàttalikul suñ lem ga yaa imaama. Foofu la jaar ak Serigne Mbàkke. Mu nekk koo xam ne tamit ci digganteem ak relation ak Serigne Mbàkke, Serigne Mbàkke bi mu jàngee ci waajuram Serigne Bousso bi mabadi ul ulum yi ba pare, dafa Serigne Bousso bi di bàyyam da koo yabaloon ci borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Cheikh Samba Tukulóor Ka, mi nga xam ne ku tedd gi sax jànge na ci moom. Mu nekkoon borom xam-xam bu géeju, nekkoon mu fassir bu wattu woon alquran. Wax nañ ne sax bi muy génn àdduna, avant muy génn àdduna, dafa tàmbali woon kaamil boo xam ne da ko doon bind, mi benn xaaj bi mi ngi ko tàmbalee ci téere kaw bi, beneen xaaj bi mu tàmbalee ko ci téere suuf bi, nga xam ne ñoom ñaar la doon bindandoo. Nga xam ne bu bindee aw xët ci téere kaw bi, en attendant diggante bi muy woo weer yi mu woow, day daa dem tàmbalee ci téere suuf moom. Nga xam ne bi muy àggal kaamil bi boobu la daal di fa daa di génn àdduna. Kon Cheikh Samba Tukulóor Ka kooku la, kooku Serigne Touba, Serigne Mbàkke Buso jàngee na ci moom. Ginnaaw bi tamit dem na Serigne Touba jàngee ci moom lu bëree bëri, jàngee na ci moom ilmul fiqh, jàngee na ci moom tawxiid, jàngee na ci moom fiqh, jàngee na ci moom tasawuf ak lu bëree bëree ba nga xam ne ulumul asraar yi mu jàngee ko Serigne Touba. Waaye nag li gën a ëpp solo muy ilmu tasawuf moom da koo jël Serigne Touba, da koo jël Serigne Touba waris lim ko jël ci ay téere, ndax wax nañ ne am na xam-xam yoo xam ne ci góor ñu lañ koy jëlee, waaye duñ ko jëlee ci téere yi. Loolu tasawuf da cee bokk. Tasawuf ilmul axwaal lañ koy wax, mooy ilmul axlaaq wala ilmu tazkiya. Loolu munu nit munta soobu yoonu tasawuf rek daa di mën a debal boppam, waaye faaw mu am ab sëriñ boo xam ne moo koy teg ci yoon. Comme ni ko Ibnu Asir waxee, yasxabu sayxan aarifal masaliki yaqihi fi tariqihi l mahaliki. Waaw, maanaam ku bëgg a soobu yoonu tasawuf da ngay ànd ak ab sëriñ boo xam ne bu xam ngirum soobu la, moo lay fegal pakk-pakk yi nga xam ne moo nekk ci yoonu tasawuf, ndax dafa nekk yoon wu gudd tamit. Kon Serigne Touba ci lay jàngee yooyu yëpp, waaye mu nekkoon ku takkoo woon ak Serigne Touba, ndax bi ñekkee Mbàkke Bawol, Serigne Touba daan na wéet ak moom di ko jàngal. Wax nañ ne foofu la taalifee Masaalikul Jinaan, foofu la ko jàngalee, ndax daan nañ wax ne maanaam lu mu bind rek bala moo wow mu jàngal ko ko. Moo tax Serigne Mbàkke radiyallahu taala anhu daan na wax ne Masaalikul Jinaan kat ku dul borom mi ko bind maa la ko gën a dégg, ndax moom moo ma ko jàngal ci diggante bi nga xam ne lu mu bind balaa wow mu jàngal ma ko. Bawol googu tamit mu nekk fa ak Serigne Touba diggante bu yàgg yàgg yàgg. Serigne Touba tërbi ko fa tërbiya gu méttee méttee métti, ndax Serigne Mbàkke dañuy wax ne ku amoon jëmm la nii, waaye bi ko Serigne Touba tërbiya ba pare dafa mujj nekk tuutee tuutee tuuti tuuti, nga xam ne doy na waar. Moo tax sax moom daan na wax ne ñoom ñaar lañ fa daan dundee mooy bis bu set ci bis bi liñ daan dundee lépp mooy nga bu baraaya ak lu toll ni kubéeru satala ci ndox. Ñoom ñaar moom lañ daan dundee. Moo tax Serigne Mbàkke Buso mujj gi nekkoon na ko tuuti, moom sax wax na ko boppam ne moo loolu lañ daan dundee, nga xam ne mujj na ko tàmm ba bu musaana lekk lu ëpp loolu da koy sonal. Waaw, fa maa jaawastu dalika al hadd illa wa azajani al mat'um. Waaw, mu ne maanaam ginnaaw ba ma Serigne Touba tarbiya ci loolu ba ma tàmm ko, musuma jégg lu toll noonu, lu dul ne la ma ca lekk dama seene bu baax a baax a baax. Kon loolu day tegtale seen ànd yàgg gi mu yàgg ak relation yi ñu am ñoom ñaar. Mu nekk koo xam ne tamit Serigne Mbàkke Buso fi ko Serigne Touba tegoon, xëy na mbirum mbokk mi ngi ci ak jege gi ñu jege ci mbokk ñoom ñaar, waaye li ko gën a dëgëral mooy xam-xam bi nga xam ne Serigne Mbàkke amoon na ko. Serigne Touba jegeñ loo ko woon boppam, di ko def loo yu bëree bëree bëri yoo xam ne Moom kase ku dul Sëriñ Mbàkke mënoo koo taxawal, ndax moom moo ko daan, moom moo nekkoon bras droit am, daan ko conseiller ci yu bëree bëree bëri, nekkoon di ifta, nekkoon tamit maanaam di tontu leetar yi ak yu bëree bëri yoo xam ne Serigne Mbàkke Bousso moo ko taxawal moom Serigne Touba. Moo tax Serigne Mbàkke Bousso ak donte mook Serigne Touba askan gi du boole na ne, waaye li ko gën a jegelee Serigne Touba mooy xam-xam bi nga xam ne amoon na ko, te Serigne Touba natt ko ba mu doy ko moo tax. Kon loolu day tegtalal seen jegle ñoom ñaar. Bokk na ci loolu tamit, Serigne Mbàkke Bousso dafa nekkoon koo xam ne xam-xamam foo ko takk weesu na ko. Bi nga xamee ne nekk na Lasar ci fii ci Azhar ci wetu Ndaam, foofu la nekkoon. Bi ñu yóbbee Serigne Touba ci géej gi, fa la jógee dem kër Sërif. Ginnaaw bi ba Serigne Touba dellu see, ci la ko woonu mu ñëwaat. Ba Serigne Touba foofu la ko sancloo 1918, ci la sanc Gede gi. Waaye Gede gi dama cee bëgg a taxaw, ndax bi ko Serigne Mbàkke Bousso sancee, dafa nekkoon, da koo def mu nekk markazan lil ilm, maanaam centre boo xam ne fépp ci nit ñi ci àdduna dañ fay jógee di fa ñëw di jàng sa xam-xam. Loolu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax na ko ne maanaam Gede kat siiwewul ci lu dul xam-xam. Waaw, dane am na ci yenn kilifa, am na ci kilifa diine yoo xam ne wala ci kër yi ñoo xam ne seen dund gépp dañ koo jeexal ci jàng ak jàngale. Ñooñu Gede Bousso ci la bokk. Ñooñu mooy ñi nga xam ne siiwewuñ ci lu dul xam-xam. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi askanale sa bopp ci Gede, war ngaa gën a góorgóorlu ba lii di am njàng moom nga def ko. Sëñ Mbàkke Bousso nekkoon fi di fi jàng, jaam fi Yàlla, jaamu Yàlla gu doy waar, ndax jaamu na fi Yàlla jaamu Yàlla goo xam ne maanaam mën naa wax ne mën naa ramm jaam ñëpp, ndax fi mu àggoon ci Yàlla ak xam-xam bi mu amoon, maanaam kenn umpale ko ci yoonu murid. Sëriñ Basiru sax day wax ne maanaam Sëñ Mbàkke Bousso ku tuuti la woon, waaye li nga xam ne moo gën a yokk ab tuuti waayam mooy ragal gi nga xam ne ragaloon na ko Yàlla ak taqwa gi nga xam ne amoon na ko ci digganteem ak boroom. Nee na loolu moo gën a yokk ab tuutaayam. Kon loolu daal bokk na ci liñ mën a wax ci digganteeg Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Mbàkke radiyallahu taala anhuma. Mu nekk lu gudd loo xam ne maanaam buñ ci doon taxaw, buñ ci doon wax fii ba 3 waxtu du tax ñu àggal ko.
Jërëjëf sëñ Modou, macha Allah, li nga wax da mën na sëkk. Diggante Serigne Mbacke ak Serigne Touba, ñëw nga ci bokk gi, ñëw nga ci jàngal gi ko sëñ bi jàngal, ñëw nga ci ànd bu yàgg bi, waaye nga ñëw nga ci doyloo gi ko sëñ bi doyloo woon ci li nga xam ne sëñ mënu ko woon a ñàkk. Te itam doyloo sëñ Mbacke doy ko ci muy wàllu xam-xam, di ko bindal leetar yi, di ko atteel, waaye yoonu murit wépp maase doyloo ko itam ci ni ko sëñ Touba doyloo woon, def ko muy seen mufti ba mu weesu lool sax di muftil bilaat, nga xam ne réew meeg bitim réew ñëpp mujj nañu reconnaître xam-xamam. Waaye Gédé itam mu def ko muy markaz almi boo xam ne ñëpp nangu nañ ko, ñëpp nangu nañ ne Gédé moom boo ko tuddee ñu ne dëkkub xam-xam ngi noonu, dëkkub diine ngi noonu. Kon ñu ngi ñaan suñu borom mu yàggal leen fi te wéral leen te yokk xam-xam bi, yàggal si suñu waajur bi sëñ Modou Mamoun, mu yàgg fi lool tànn ko wér. Liggéey bi nga xam ne moom mooy liggéeyal sëñ Tuubaa te mooy liggéey bi gën a mag, mooy di jiital sëñ Tuubaa jumaa ju mag ji, mu yàgg ci lool tànn ko wér te amee ko na mu ko bëggee ci ñu ne ci ginnaaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.